Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. 2 semaine képp dox suñu diggante ak match yi nga xamante ni Sénégal war na ko jouer seen diggante ak Eswatini wala boog Congo, te mu ñeel éliminatoire CAN 2022 yi ñu war amal foofu la ca Cameroun. Mu war a xew diggante la 26 ak la 30 mars. Mu am nag ay mbir yi nga xamante ne mu ngi xew ci jamono yi. Bokk na ci ñi ki nga xamante ne moo di Pape Matar Sarr nekk foofu la ca FC Metz. Kayit xibaar baa ngi fesal ne Metz nag pare wuñu benn yoon ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di Pape Matar Sarr ngir mu teew ci jongante yooyu de, ndax kat dañoo am match yu am solo yi nga xamante ne war nañu koo jouer le 3 ak le 6 avril. Mu nekk match yi nga xamante ni daanaka 2 fan wala 3 fan képp moo dox seen diggante ak match Sénégal yooyu le. Te Europe nag jamono yi bëri na club yi nga xamante ne ñu ngi nas ay pexe ngir téye seeni joueur. Lu ko waral nag mooy li nga xamante ni mooy règlement yi ñu fa teg. Bëri na joueur yi nga xamante ne bu ñu demee teew ci seeni dëkk ngir jouer ji, bu ñu dellu see dinañ leen quarantaine. Te ki nga xamante ni nag mooy coach bu FC Metz xam la ne ne équipe am bi dafa am lu toll ci 10 ci ay joueurs yi nga xamante ne ay africain lañ ba lu ko ëpp, te it lu 8 ci ñoom ay titulaire lañu. Kon du mën a bàyyi ñi nga xamante ñoo di ay joueur am ngir ñu war a mën a teewal seeni dëkk, te mu xam ne moos bu ñu dellu see dina leen quarantaine. Comme ni leen ko waxee, Metz am ñaari match yu jege yi nga xamante ni mu ngi war a xew diggante la 3 wala bokk la 6 avril, nga xamante ni 2 fan wala 3 fan képp moo dox seen diggante ak matchu Sénégal yooyu. Lii boo waral ba kayiti xibaar yi fesal nañu ne Metz du ñu bàyyi ki nga xamante ne moo di Pape Matar Sarr ngir mu teew ci match yooyu nga xamante ni Sénégal war na ko jouer seen diggante ak Eswatini. Keneen ki nga xamante ni te moom tam ay mbiram leeragul mooy kii di Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye moom itam kayiti xibaar baa ngi fesal ne amaana du mën a teew ci jongante yooyu le. Comme ni leen ko waxee woon ni ki fan yële ñu génn, Liverpool ñu ngi def ay pexe ngir mën a téye ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah ngir ñu bañ a teew ci seeni dëkk, ndax Klopp waxoon na ne kat du mën a bàyyi ay joueur am fi saison bi toll ak li nga xamante ne mooy loi yi ñu teg foofu la ci tugal, nga xamante ne joueur bu dem boo ñëwee dinañ leen quarantaine. Jamono yi li mel moom la Paris Saint-Germain jamono yi nas ay pexe ngir téye ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye, donte ne amul dara li nga xamante ne biral nañ ko ci mbir moom la, waaye kayiti xibaar yi fësal nañu ne amaan na Idrissa Gana Gueye moom itam du mën a teew ci match yi nga xamante ne Sénégal war nañu koo jouer seen diggante ak Eswatini wala Congo. Bu dee kaaw ki nga xamante ni nag mooy Pape Matar Sarr moom fes na, ndax kat ki nga xamante ne mooy coach bu FC Metz moom biral na ay kàddoom, xam la ne moom parewul benn yoon ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di Pape Matar Sarr wala ko ay naataangoom ngir ñu war a mën a dem jouer ji ak seeni dëkk. Transfert: Youssouf Sabaly, l'international sénégalais di évoluer ci club bi di Bordeaux, moom nag gannaaw bi nga xamee ne ay weer képp moo des ci contrat am, kayiti xibaar yaa ngi fesal ne amaan nañu gis ko foofu la ci Turquie ci club bi nga xamante ni mooy Trabzonspor, di ancien club bu kii di Pape Alioune Ndiaye. Youssouf Sabaly ay weer képp des ci contrat am, mois de juin bii ci la contrat am war a jeex ak ñii di waa Bordeaux. Bu fekkente ne prolongé wul ci diggante bi, kayiti xibaar yi fesal nañu ne amaan na ñii di waa Trabzonspor dinañu ko signé. Ci fàttali nag duñu ko mën a jaay, maanaam Bordeaux duñu ko jaay ndax joueur libre lay doon bu fekkente ne saison bi jeex na te prolongé wul. Te kayiti xibaar baa ngi fesal ne Trabzonspor ñoo bëgg signé ki nga xamante ne moo di Youssouf Sabaly. Confédération africaine de football di CAF dal dinañu am président bu bees, ki nga xamante ne mooy Patrice Motsepe lañ koy oowee. Moom nag moo dal di uutu ki nga xamante ne mooy Ahmad Ahmad ba fa nekkoon. Jamono yi nag kii di xibaar baa ngi fesal ne kii di Maître Augustin Senghor bi nga xamante ne bokkoon na ci candidat yi te mu dellutu woon ginnaaw ni ki fan yële ñu génn, moo nekk premier vice président ci li nga xamante ni moo di kuréel googule. Moom Maître Augustin Senghor moo nekk premier vice président ci CAF ci jamono yi, gannaaw bi nga xamee ne kat dañu am président bu bees ñu koy tuddee Patrice Motsepe. Transfert ci bitim réew: ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo moom nag amaan na mu delluwaat foofu la ca Madrid. Kii di xibaar baa ngi fesal ne gannaaw bi nga xamante ne Juventus daal dinañuy toog ci UEFA Champions League bi, agent bi nga xamante ne mooy Jorge Mendes am na ay contact yu dox digganteem ak Madrid ci jamono yi. Te kat li nga xamante ne moo di mbir moomale mu ngi aju ci dellu see ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo foofu la ca Real de Madrid. Ki nga xamante ne nag mooy Angel Di Maria moom dafa dal di signer contrat bu bees ak Paris Saint-Germain, maanaam dal dina yokk contrat am, kon dina des foofule ba 2022.